Jërë ngeen jëf mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaar yi ayu bés bi ci gën a fës ci seen web TV alazhartouba.com fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Bokk na ca yooyu les ponk autoroute Ila Touba mi nga xam ne toll na ci 115 ci ay kilomètres, ñu teg xeer wa ci njiitul Macky Sall, Serigne Sidi Makhtar Mbacké. Moom njiitu réew mi nag di woo taalibe yi ak ci nga xam ne ñoom ñooy waaye defal yàlla yi ñu dugal seen loxo ci société bi nga xam ne moom moo nar a saytu li nga xam ne moom moo di autoroute boobule ba askanu Sénégal gën ci mën a jariñoo. Daañ ko déglu moom Macky Sall ci biir xibaar yi. Ginnaaw loolu tam, baleb dëkk bi, ginnaaw ba ñu ko defee ba ñuy jub màggalu Touba bi ñu màggale ba noppi itam, noonu la ko taalibe yi àndee def ko. Ña ca gën a fës nag bokk na ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Daañ leen xool ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Ci wàllum wér-gu-yaram, hôpitalu Matlaboul Fawzeyni nag daal di am ay way defal yàlla yoo xam ne ña nga bàyyeekoo ci réew bu France di Mieux Vivre. Ñoom ñooñu le nag lu ëpp 100 million ci koppari CFA ci ay don yoo xam ne defal nañu ko hôpital ba. Ki nga xam ne moo yoroon seen kàddu nag daañu ko teewlu ci biir xibaar yi, yan anam la ñu fexee ba daal di may loolu le dëkk bu sell bi di Touba. Réseau ba di ab bërëb boo xam ne ma nga nekk ca marché Ocass, ay defkati ñaawteef daan fa dem ngir daal di fay jaay lépp loo xam ne dañu koo sàcce woon ci askan wi. Préfet nag daal di jëlaab dogal ngir daal di dakkal bépp yëngu-yëngu boo xam ne doon am ca bërëb boobule, ginnaaw ba ñu fa faatee benn doomu aadama ci ay bés gëla ñu génn. Daañu fa déglu askan wa dëkkee ca foofale ci biir xibaar yi. APR bu Touba ñoom ne bëggatuñu benn yoon Moustapha Cissé Lo jiite leen, ndax moom moomale day jaawale poosam ak poosu parti bi. Bépp koppar boo xam ne nii njiitu réew bi di Macky Sall baaxee na ko parti bi fii ci dëkk bu sell bi Touba, moom Moustapha Cissé Lo da cay teg loxo di ko jëfee yaama neex. Ñoom ñooñu ne nag ne loolu day far dakk benn yoon, nangootuñu benn yoon sax mu leen di far jiite fii ci département bu Mbacké. Daañu déglu Mor Gueye mi nga xam ne moom moo yore seen kàddu ci biir xibaar yi. Mbokk yi, li mooy ponk xibaar yi ay bés bi fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Ak taaxeeru lañ leen di ñaan ngir ñu mën a dikk ak yéen ci yaatal gi. Jaajëfal nañ leen mbokk yi ci seen teewlu. Nañ leen ko junjee woon rek ci ponk yi ci biir yaatal gi itam, noonu la ñu koy daal di dikkee ak yéen. Autoroute Ila Touba bi nga xam ne ni teg nañu xeer yi ba noppi ca fi nga xam ne mooy fa gën a jege ak Ngaabu, ñu gën koo xam ci centrale électrique bu Touba, ci njiitul Macky Sall ak Serigne Sidi Makhtar Mbacké, xalifa général kulu murit, ci kanamu mbooloo mu takkoo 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 ak ay kilifa itam ci réew bu Sénégal. Boobule autoroute nag ñu fas yéene ko defar ci 40 weer ak juróom, lu ëpp 115 ci ay kilomètres yoo xam ne goudron lay doon, bàyyeekoo Thiès di ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Touba, jaar ci ay dëkk yu bare bare bari. Moom njiitu réew mi nag di fësal ne autoroute nag nekkul tali boo xam ne tali bu ordinaire la, dañu koy war di saytu jamono bu nekk ngir na ca askan wa di doxalee gën a mën a yembu. Waaye loolu le il faut ñu daal di tabax li nga xam moo di ab société bu bees ngir tam mu daal di saytu lu jëm ci wàllum entretien wu autoroute boobule. Muy woo bépp taalibe ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di sëriñ si, ñu ñaan taalibe ñu dugal seen loxo ngir Sénégal gën a mën a jariñoo ci boobule autoroute. Ñu teewlu président de la République Macky Sall.
Waaye autoroute itam nag, boo duggee da ngay làmb poos de, du da ngay ñëw rek, da ngay làmb poos nga fay as tuuti, ndax fay boobu mooy tax autoroute warul am kamb, warul am ay gas-gas. Fu mu toll ak nu at yi toll, dafa war a nekk tali boo xam ne bu mucc ayib lay doon. Loolu nag dafa laaj entretien. Moo tax ma ne société la ñuy créer boo xam ne moo koy gérer. Société boobu damay ñaan sëñ bi ngeen joxe ci ndigal taalibe yi, population yi, sénégalais yi, ñu dugal ci seen xaalis pour que ñoom ñuy exploiter autoroute boobu, muy fay naam bor yi nga xam ne jël nañ ko tey ak Chine, waaye aussi ñu am capital national boo xam ne sénégalais yi dañ ci am seen wàll, parce que loolu dafa am solo aussi ñu développer le capital national. Donc loolu incha allah xam naa ne danañ ci mën a jàppale réew mi.
Ci ab fàttali, boobule autoroute bàyyee guñu ko noonu, daan ci dikkaat ak yéen suñu yeneen i jotaayi xibaar ci yeneen i anam. Baleb dëkk bi, ginnaaw ba ñu ko defee bi ñu jub màggalu ko Touba, askan yoonu murit ñëpp daal di jóg setal dëkk bi ba mu set wecc. Ginnaaw ba ñu ko defee noonu tam, bu ñu màggalee pare, ñaaw jombul na ay taq-taq itam dina fi am. Noonu la ñu ko daal di santaane waatee, askan wi yëpp daal di jóg ngir daal di gën a setalaat dëkk bi ba mu gën a mucc ay yëpp. Waaye nag mbale gu mujj gi, ña ca gën a fës mooy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina Serigne Cheikh Ndigal Fall, ndax jëwriñ jooju le moom moo jógal boppam ànd ak taalibe yi di def li nga xam ne moom moo di digal loolu lee dañu koy xool.
Bu ñu jógee ci loolu, ci wàllum wérgu yaram ci la ñuy daal di xuusandi. Hôpitalu Matlaboul Fawzeyni di bërëbu fajukaay bi nga xam ne moom moo gën a mag fii ci dëkk bu màgg bi di Touba. Ñoom ñooñu leen nag ay waay defal yàlla di ab association boo xam ne ña nga bàyyeekoo ci réew bu France, ñu tuddee seen bopp Mieux Vivre. Ñoom nag lépp ci 100 million ci koppari CFA la ñu jënd ay matériel, ay jumtukaay yoo xam ne nii bërëbu fajukaay boobu la dina ko yittewoo. Bokk ca juróomi bloc opératoire ak itam ñeenti salle de réanimation yoo xam ne nii baaxee nañ ko hôpital boobule ngir askan wi nga xam ne ñoom la ñu fay saytu, mbir ma ñu leen di saytool di gën di mucc ayib. Dañ ciy teewlu ki nga xam ne moom moo di Modou Fall Nayda, di bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite hôpital boobule, ak ki nga xam ne moom moo fexe ba association boobule daal di baaxee doom boobule dëkk bu sell bi di Touba. Ñu teewlu leen.
Di nuyu waa kër sëñ Touba yi, di ci nuyu aussi sëñ Cheikh Thioro mi sëñ bi yabaloon ci liggéey bi nga xam ne bi sunu mbokk taalibe yi bitim réew ñoo ko indi fii ci hôpitalu Matlaboul Fawzeyni. Donc di matériel boo xam ne bi matériel de dernière génération la, ñu ngi ko évaluer à 600 millions CFA. Donc matériel boobu musu fi am. Donc bañ nag lii nag ñu ngi koy sante kenn rek, mooy sëñ Touba, sëñ Sidi Mokhtar Mbacké, ndaxte ba ñëwee ci hôpital ba léegi, ba ñu amee jàmm ba pare, bañ demee ci moom mu ñaanal ñu ko. Bañ fa demee dañ ko doon jàmbat matériel. Matériel bii fi ñëw mi ngi remplacé bii fi sëñ Saliou andi woon 2005. Bañ fa demee ci fan yii ni ko comme am nañ jàmm ci hôpital bi nag, matériel moo des, def nañu lépp dana ñëw. Bañ tey bi ci guddi ba may dem di waxtaan ak moom ni ko ah sëñ bi de li ñu waxoon barki dem mu ngànd ak docteur yi ñëpp ñëw di la ziare di la jàmbat matériel lu toll ni mosuñu ko am ci hôpital bu doom bu toll nii, doom bu toll ni 600 millions mosuñu ko am. Kon boog ñu ci profité di gërëm ñëpp ñu ci jàppale ñii ko andi di doomi Touba di taalibe sëñ Alioune Badara Gueye ak ñi mu àndal nii, sëñ Seck mii dana ci jaan sànni kàddu sax ci diaspora bi. Ñu ngi gërëm ñëpp di leen wan ni kat jàmm am na ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Sëñ bi joxe na ndigal képp ku bëgg a topp jëmbale Touba nag ñu jàppale ci hôpital bi, ndax matériel bi du doy, ndax fii dëkk bi mooy première ville maintenant du Sénégal, te d'ici quelque temps dana gën a yaatu.
Lii nag damay wax ne c'est pas la première fois ñu def ko Sénégal, ndax daaw jéeg on a relevé le plateau technique de l'hôpital CTO. Waaw, fii nag ci Touba bi ñu koy def, ñun ay murid lañ, toog nañ waxtaan ak ay nit, sëñ Bass Baara, sëñ Bassirou Makhtar ak Serigne Saliou Sylla ex PCA bi. Bu ñu toogee waxtaan, ñu gis ne daal hôpital bi il faut ñu dimbali ko. Bi ñu ñëwee xool it, man ak samay nit xool lu tax ñu war koo dimbali, gis nañ ne war nañ koo dimbali. Bu ñëwee waxtaan ak directeur bi farlu ak seen président conseil d'administration monsieur Abdou Ahmadou Fall, ñu gis ne hôpitalu Serigne Touba bi ñun murit yi war nañ cee jàpp comme nañ njëkk ña nañ jàpp ci Matlaboul Fawzeyni, maanaam tool boobu war nañ koo mën a roose ci loo xam ne daal soxal na hôpital bi, te mu mën ko soumettre sama mbokk yi association Mieux Vivre boobu ak Gilbert Belok ba ñu mën cee dimbali ci kàttanu Yàlla bu ñu Serigne Touba dimbalee ak Cheikh Ibrahima mi nga xam ne ci moom la ñu yaakaar jokk ci barke suñu Serigne Cheikh Massamba Moustapha Fall borom Ngàcc Fall. Incha allahu rabbi dinañ def suñu kemtalaay kàttan. Waxuñu nag ñun nag demuñu rek ci affaire hôpital fii ci suñu association ñun, parce que maanaam mën nañ ne hôpital, matériel hôpital boobu dañoo bokk ci association Mieux Vivre boobu rek ñuy def matériel hôpital, mais yemuñu ci loolu. Am na yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañuy jàppale seen Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké mi nga xam ne ni mooy Serigne Touba ci dëkkam bii nga xam ne Touba lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira, ci lépp nag, ci lépp Touba luñ ci mën ñu dimbali ñu jàpp ci, parce que dimbali ko mooy dimbali suñu bopp, dimbali suñu bopp mooy dimbali askan wi, dimbali Touba mooy dimbali murit yi, dimbali taalibe Serigne Touba yi. Loolu dong lañ ci jubloo, yaakaaruñ ci nag lenn, dugaluñ ci lenn loo xam ne lu dul ngërëmul sëñ Touba, ndimbalu sëñ Touba, sëñ Touba képp.
Bu ñu jógee ci wàllum wér-gu-yaram, dañuy daal di jàll ci wàllum kaaraange. Réseau ba di bërëb boo xam ne ma nga ca biir marché Ocass bu Touba. Boo fële nag ay way defkatu ñaawteef ñoom ñoo fa daan gën a fës. Lépp loo xam ne daal sàcc nañu ko ci dëkk bi ak li ko wër, foofale fa la ñu koy daal di dem garal ko fa ngir daal di koy mën a jaay, ba tax ñàkkum kaaraange ga metti woon fa lool lool. Ci ayu bés la ñu génn itam ñu faatoon fa benn doomu aadama ci ak càcc goo xam ne dafa amoon. Préfet nag daal di jël ab dogal ak maire bu Touba, daal di nag lépp loo xam ne nii ay defkatu ñaawteef dañ ko doon def foofu dañu ko dakkandali, waaye itam ay yëngu-yëngu yoo xam ne ci wàllum jënd ak jaay dafa doon am lépp dina dakk, ba tax ñu dem bépp place boo xam ne ni nekkoon na foofale Ñu daal di ko fay dindi, daal di fay teg ay way takk der nag ngir kenn dootu fa defate lu ni mel. Ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca bërëb boobule nag, ñoom nga xam ne seen bakkan mi ngi woon ci xottu gerte, ñoom fësal nañu ne am nañ mbégte bu baax a baax bañ leen tàggalee ak defkati ñaawteef yooyu. Ñu teewlu leen.
Waaw, sunu xol sedd na, sunu xel it wax dëgg Yàlla mi ngi dal, parce que loolu boo ko gisee mooy am naa ci tuuti nag sax ñegg-ñeggi xol, ndax am na ñoo fi xam ne dañ doon liggéey ngir yor seenu njaboot, waaye liñ naan ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi. Am na ci ñoo xam ne dañ doon liggéey li nga maa wax dëgg Yàlla ngir lu ñu yore seen njaboot, waaye boo fi wàññee 80 ñu baax, juróom-ñett ñi ay saay-saay lan. Ñun suñu xol sedd na guy, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ ni liggéey bi demee. Loolu boo gisee ci suba la fi sous-préfet xëy si ànd ak commandant brigade bi ak Abdoulaye Ka ak El Hadj Ndiaye biñ dëkk ak monsieur le maire, ñoom ñëpp ñu di ko wax dëgg Yàlla liggéey bi rafet na. Suñu xol sedd na guy, ndax boo gisee nee naa la suñu kër gi mënatu woon a dugg, mënatu woon a añ, mënatu woon a reer, mënatu woon dara. Boo fi jaar rek portable booy balaag sa loxoy balaag rek ñu jël ko. Jëf ju ñaaw jiñ fi def bëkk démb ca maanaam jumaa ji nekk tout pare moo ma gën a naqari ci affaire bi. Boo gisee affaire bi yàgg na noo naqari, waaye li ma ci gën a naqari mooy jëf ju ñaaw gi ñu def bëkk démb fii, mooy rey nit ci jumaa ji nekk fii tout pare, ci koo xam dañ doon tafu portable am, mooy défendre boppam rek, ñu jam ko ñaari paaka ci bëccëgu dara kam booba timis jotagut dem. Loolu moo nu naqari. Ba tax na suñu xol seet na guy fi mu ne lii daal moom bu dakkee bu fi dara kuy jaayee portable na nga dem ci marché ba jaayee ko fa mbaa nga wut foo ko jaayee, waaye fii daal sàcc si fii waaye wee di dem ak ñëw ak a tafu nit ñi naqari nañu. Lii nag na fi jóg complètement, soññ nañ ci xeebu dara. Lii nag suñu xol seet na, du noo bëgg nag bu fi jógee ba mu fi amati, ba mu fi amati. Waaw, loolu it lépp ab liggéey la rek. Loolu moom wax nañ ko sous-préfet, wax naa ko ñi ñu ko war a wax ñëpp, nee naa leen fu fi mbaar yi jógee jaay ñi fi waay wee di jaay portable ak yooyu bu mu fi amati rek. Loolu daal ñi ngi ci liggéey nag, jokkoo naak ay kilifa, dem nañ ci kilifa, wax nañ ko ñu ko war a wax, ñi ngi déglu. Waaw, liggéey bi nag ni ñu ko tàmbalee dal na sunum xel.
Mu jógee ci wàllum kaaraange, wàllum politique ci la ñuy daal di xuusandi di APR bi nga xam ne moom moo nekk ci nguur gu Sénégal. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ay leader am nag te nekk fii ci dëkk bu sell bi Touba te fare wuñu ak Moustapha Cissé Lo, ndax ay pàcc pàccaan yu bëri la ñu def fii ci Touba. Ñoom nag def nañu ab jano ak taskatu xibaar yi di fësal ne du ñu nangooti benn yoon Moustapha Cissé Lo di leen jiite, wala itam li nga xam ne moom moo di koppar yi dugg ci biir parti bi di jaar ci loxoom ñu koy bàyyi benn yoon mu di ko séddale, ndax moom moo leen di Moustapha Cissé Lo day jaawale poosam ak li nga xam ne moom moo di poosu parti bi. Ba li ci mujj mooy 10 millions yi nga xam ne nguuru Macky Sall joxoon na leen ko bi mu màggal see, kenn ca ñoom tegu ca bët benn yoon. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Mor Gueye mi yoroon seen kàddu ca boobu la yéen taskatu xibaar yi.
Moustapha Lo buñ ko joxee xaalis waru koo laal, dafa war a taxawal ab commission bu ko gérer, moo ko yor këram, kenn xamul bar paramètre la koy doxale, lekk xaalis bépp la doon def. Commission comité électoral mos na ko fi taxawal ci Touba, wax leen ma ab comité électoral mos ta taxawal, commission communication mos ta am, trésorier, commission finance, dara mos ta am, mooy gérer lépp. Moustapha Lo taxawal comité électoral, du taxawal commission d'investiture, du taxaw lépp, mooy lépp. Lu ko fi ne moo koy lekk ba pare bu wër nit ñi jox ña ko neexee ña ko naqari, amul lu fi def. Ci lu ñu nangu, amul lu ñu nangu. Président daal la ñuy interpellé par rapport ak fi situation bi toll. Ay góor lañ yoo xam dañ koo toppan ba dara dul dara. Tey ji aussi ñu ngi fi taxaw, doxoon nañ suñu kanam, war nañ ko ne doo diriger, mënta jiite département bi. Organisé wu nan góor ñii ñu àndal dinañ taxaw ba lépp loo xam ne war nañ ko def ci dëkk bi ak li ko wër ak feneen fu dul dëkk bi sax dinañ fa taxaw ba Macky Sall am résultat ci 2017. Leenu naqari li ci gën a doy waar mooy loo xam ne yéen ñëpp xamoon ngeen parti bi, parti la loo xam ne kenn ko moo man di wax ku toppul sama ginnaaw doo doon dara, ku ñëwul sama kër doo doon dara, ku ma neexul lu ma neexul du fi am. Luñ fi joxe ci ay moyens ba parti bi tàmbale ba tey kenn ko yor, doo taxawal commission buy séddale, doo demee ci permanence, doo dem ci liipil, doo dem fenn, toog sa kër, ku la fekk mu neexal la nga jox ko, ku la fekk nga dox. Te boo demee ci wax ci rajo bi leen li ñu gën a bett na gën ñoo naqari mooy li mu wax barki démb ci benn seen télévision privée, wax ni moom Moustapha Cissé Lo wax ni parti bi dafa am ay responsable yoo xam danoo boycotté parti bi, daane ko ci affaire bindoowul noonu. Parti bi moom produit privé comme li ko madame Ndiaye waxoon, parti bi moom moo ko moomal boppam di wax ci rey yéen ñëpp interview nga mu wax maa ko moom, ku fi ñëw nañ rangé wu sama ginnaaw maay gagné. Nun nag lu Macky Sall doon dara lañ mën a doon dara, lu Macky Sall doonul dara doonuñ ca dara.
Ci kàddu yu Mor Gueye yooyu lee ci la ñu daal di tëjandee li nga xam ne moom moo di jataayub tey bii li gën a fës ci xibaar yi ayu bés bi ci seen web TV alazhartouba.com. Di leen fàttali nekk nii rek la ñu koy fas yéenee ànd ak yéen ayu bés bu nekk, ñu indi leen li gënoon a fës ci ay xibaar ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ngi leen di sant bu baax, leen gërëm, di leen sàkku ngeen gën di bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com. Di gërëm way xarale ñu àndaloon ba ayu bés bi ñu dëgmal, incha Allah.